Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki internetu Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñi ngi fii nag tey ci Mbacké Bawol ba tey ci màggaluk sëñ Mamour Diarra borom Sam. Waaye nag ñu feggoo kenn koo xam ne jëwriñ la ci yoonu murid bi, di fi référence, di fi royukaay ci ñun ndaw ñi, sëñ Galas Diatara mu sëriñ Saliou. Buñ ko waxee, kenn dootu ko présenté ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu ndokkeel ko ci bis bu tedd bi di bisu borom Sam. Sëñ Galas, asalaamaaleykum ci micro Khidma 28, di la jottali ndokkale ak nuyoo yi docteur Balla Mbacké Mboup mi nga xam ne moo ñu yebal.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi leen delloo nuyoo, di jaarale nuyoo bi ci yow mu dellu sëñ Balla Mbacké Mboup, di nuyu itam alxalifatul am te di ko siyaare, a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa ayyadahu llahu wa nasara, ak njabootu Serigne Touba gépp. Di ñaanalit Serigne Cheikh Ismaïl mi nga xam ne mooy xalifa borom Sam, mi nga xam ne moo woote bis bi tey, Yàlla yàggal ko fi loolu tam wér. Ñi ngi nuyu nag mbooleem ku nuy gis tey dégg suñu kàddu, di ñaan suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm. Jërëjëf.
Sëñ Galas, laaj yi de xam naa dañ koy sofale te fexe mu tënku rek, ndax fi waxtu yu toll ki ñu dajale kenn képp la, muy magi mag di magi borom barak bi, di sëñ Mor Diarra, borom tur yu bari waaye day tegtale ak mbaaxam. Loolu mën a indil ci jëmm ju sell jooju.
Waaw, sëriñ Mor moom sëriñ moom soxna Jaara, te sëriñ bi daan wax ñu wax ko, ñu di ko wax borom Saam, ngir xam naa ne sàllalu soxna si la ci doon bañ, ndax soxna si sax sàllalu ko. Sëriñ Saliou Mbacké da ko daan bañ bay wax ne nañ kuñ koy tuddee nañ lay wax maam Bousso. Ba tax ne daana wax ni soxna si nit mën na koo tudd tur woowu teg ci lum ci war a teg, loolu mën ko yóbbu safaan ba, te du lenn lu may jaaratu daa laaf laay di turu Yàlla. Turu Yàlla nag lu ko laaf lu ne da koy wàll jikko, wàll gi mu ko wàll jikko nag mooy tax loola ñu di ko moytu. Kon sëriñ Moor moom soxna Jaara, te sëriñ bi daan wax ñu ko wax borom Saam, moo tax ñu woote bis bii te mu mat ko lool nag. Woote gi liñ ci mën a jàngatee bari na, du lenn lu may màggal ko. Bu sëriñ bi waxee njaboot gi ne wal yu bàjjiloo ka, loolu dafa rëy de, nañ la màggal. Ndax man ngaa gis ñuy màggal loo xam ne màggut tam jógee ci kàddu Cheikh Ahmadou Bamba. Nañ la màggal, na nga leen yërëm, waaye ñoom nañ la màggal. Wal tarhamhum walakin fal yu bàjjiloo ka, na nga leen yërëm waaye nañ la màggal. Mooy lettre boobu mu ko bindoon mu nekkee ci géej gi, bokk na ci li mu ko wax muy loolu. Ku Sëriñ Touba wax ñu di ko màggal nag, teg Sëriñ Touba ku ne xam na ni li daloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wamaa yantiqu anil hawa, sëñ bi du waxee bakkanam, lu mu wax rek Yàlla ko wax, ndax ci alquran lay tege ak sunna, ndax orma weesuwul Yàlla ba mu teralee doomu aadama orma ngoog, waaye teraanga jooju borom sàmm da koo sàmmoon. Xam nga nag teraanga ji Yàlla teral doomu aadama dafa am ñoo xam ni ñu ko sàmm, waaye teraanga ji Yàlla teral doomu aadama borom sàmm da koo sàmmoon, te mooy lan? Wàcc fi ngir jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla googu nag mu mel ci noo xamante ni bii yóbbu na ko ci martaba yooyu, ndax boo ko seetloo bokk ak sëriñ bi ñaari waajur, loolu dogal Yàlla. Am na ku ma sa laaj sëriñ Saliou ne ko ndax sëriñ bi am na ay bokk? Mu ne ko aha kay, Yàllaa dogal wutal koy bokk. Loo am ci kaw suuf rek dogal Yàlla. Bi ko Yàlla di wutali bokk nag, li ñuy wooyee saqiix muy aw xarit ci nit ki, kii aw xarit Sëñ Tuubaa mooy borom Saam. Loolu la Yàlla dogal, loolu dafa doy sëkk. Waaye bi mu doyee sëkk ba noppi nag, daa am lum ci dollil boppam loo xam ne moo ko ci dolli boppam, mooy ne ci Yàlla ni mu war a nee ci Yàlla, di jaamu Yàlla ni mu war a jaamoo Yàlla, mel ci Yàlla ni mu war a mel ci Yàlla, ba Yàlla indi ay dogalam, mooy dogal Sëñ Tuubaa def ko muy wasiila wu jëm si ci yonent bi Yàlla ci Yàlla, mu def ko Sëriñ Tuubaa, mu nungul Cheikh Ahmadou Bamba loolu, jox ko boppam.
Loolu fi ne Maam Mor Jaara man na ci ku dul moom ni mu tolloon ci Yàlla ba pare nag, ki ngay jox sa bopp nga mag ko, mag gi nga xam ne kenn wérantiwu ko, ndax 1850 la feeñ, sëñ bi feeñ 1853, nga xam ne 3 at lañ rawante ci kaw suuf. Moom Yàlla dogal nag mu ñëw, sëñ bi woote, mu nungu woote bi. Bi mu nungoo woote bi ba noppi nag, woote bi am lu mu jur. Mooy lan? Sëb sëriñ da nga koy bëgg ba àgg ci sopp ko, tey jëf ci moom foo toll di ko waxtaanee. Borom Saam fu mu toll day leeral sëñ bi kan mooy kan ngir nit ñi mën koo jàpp. Li nga ci joxe misaal rek mooy bi Yàlla dogalee sëñ bi tàmbali tërbiya gi ci Touba, nga xam ne boobu yëf yi jafe na, nga xam ne tërbiya gi métti na métti goo xam ne daanaka luñ lekk amuñu ko. Borom Saam bu doon toon ak moom dañuy daw. Laay ba borom Saam dawran muhimman fi tasbiitil mutarabbiina taxta silli seex. Ñi doon tërbiya ci roon kepparu sëñ Tuubaa, bu doon toon borom Saam dañuy daw. Moo leen fi fekk na leen mbaa du ngeen defe ne sëñ Tuubaa mii da leen fee teg rek doog a wuti lu mu leen jox. Daf leen dafa yor lu mu leen jox loo xam ne ci Yàlla la ko jëlee ba noppi doog leen teg fii. Borom Saam ni mu doon doxalee diggam ak sëñ Tuubaa, dogale Yàlla la, waaye lu raar la, lu naqare xam la. Genn kàddu gu ma sa jógee ci sëñ Tuubaa jëm si borom Saam te du kàddu yi war ma amut. Genn kàddu gu ma sa jógee ci borom Saam du kàddu yi war ma ak màggal amut. Dañ doon màggalante, kenn ku ne am na looy màggalee sa morom. Borom Saam a ko mag, bi mu ko magee ba noppi doon jaamukatu Yàlla boo xam ne Yàlla nungul na ko ak njaamam. Sëñ Tuubaa di ko wormaal ca loola, moom mi wormaal sëñ Tuubaa ci cër bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Loolu ñëpp war nañ ko ci jàngee. Kon ma delloo la kàddu gi mu dellusiwaat.
Tabarkalla. Ok sëñ Galas, xam naa dañuy sof rek. Wax nga diggante sëriñ bu mag bi, borom barak bi ak borom Saam magi mag. Léegi nag relation bi amoon ci diggante ñi ñuy wooyee doomi sëñ Tuubaa yi, particulièrement Cheikh Amadou Fadal ak borom Saam, njabootu sëriñ bi ak borom Saam.
Sëriñ Tuubaa moo xamoon li ne ci borom Saam, xam ne bu ko joxee njabootam gii ginnaawam dara du sikk. Mu jël sëñ Fàllu jox ko, jël sëñ Mourou Moustapha jox ko. Cib lim sax bu ma doon tàmbali dama naan mu jël sëñ Mourou Moustapha jox ko, jël sëñ Fàllu jox ko, ndax noonu lañ toftalee. Ndax sëriñ bi nañ bàyyi xel ne bi mu fiy jógee dem ci géej gi, sëñ Fàllu ak sëñ Mourou Moustapha, sëñ Basiiru moo fi feeñaat. Nga xam ne sëñ Basiiru dañ ne Saabaan ci la feeñ, ñii wax nañ loolu. Te sëñ bi bi muy dem ci géej gi, baraxlu, koor, kori, diggi ci la dem ci géej gi. Kon sëñ Basiiru 3 weer la fi nekk ak sëñ bi wala yu teg tuuti, sëñ bi dem ci géej gi. Kon ñooñu la fi sëñ bi bàyyi woon ci ak njaboot. Njaboot googu mu fi bàyyi woon nag, sëñ Fallu ak sëñ Mourou Moustapha ñu gën ci ràññeeku, ñu tege woon ci loxo yi borom Saam. Borom Saam ñu jàngal bari na nag, waaye ñooñu dañ cee gën a fés. Sëñ Mourou Moustapha tey boo gisoon tey mbindam, da ngay xam ne kii ki ko doon jàngal du ko ndaw ci xam-xam, ndax dañuy wax ne borom Saam ni mu amee woon ak dégg ci alxuraan ak ni mu amee woon dégg ci lim jàng moo jaaxaloon ñëpp. Waaye nag loolu ku mu jaaxalit, ragal Yàlla nga xamul. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Yàlla dane bu ngeen ma ragalee ma xamal leen. Fi ne képp koo xam ne ak ragal Yàlla mi ngi ci yow, Yàlla mooy sa professeur. Borom Saam Yàlla moo nekkoon professeur am. Ñàkkul nag ci ñum jaar, ndax waajuram ko jàngal, muy jàng ci moom, waaye ragal Yàlla gi ne ci moom mu gimmiwaale ko, moo tax xam-xam bi mel nu kenn misul melul. Cheikh Ahmadou Bamba boo gisee xam-xam mel ni mel ci moom, mooy ragal Yàlla gimmiwaale. Ndax soxna si mag si muy soxna Jaara moo leen doon jàngal ni nit war a taxawee diggam ak boroomam, moo leen doon jàngal nu ñuy jaamoo Yàlla, di leen won ne dee leen taxaw guddi, moo leen ko daan wax de. Ca ba ñuy nekk ay ndaw, nga xam ne moo leen daan soññ ne leen jóg leen ngeen jàppi te julli. Ñu tàmmee loola, seeni cër tàmmee loola, ndax borom risaale mi ngi wax ne nit ki boo bëggee li ne ci moom man cee sax, da ngay fexe ba ay cëram tàmm ko. Léegi cëram yooyu ko tàmmoon nag moo tax mu man ko, moo tax sëñ Tuubaa jël njabootam gi teg ko ci loxoom. Sëñ Modou Moustapha bi mu koy marché dane fi'lul jalili huwal jamilu. Nee na borom Saam daa rëy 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 goo xam ne li Yàlla dogal ci moom mu ne si ci wax lu may lu Yàlla def baax na. Waaye metti na nag. Nee na kenn sañu koo jàmbat nag, waaye metti na. Fi'lul jalili huwal jamilu fayan baxi lil xalqi an yardaw bi fi'lil xaaliqi. Nee na mbindee fi war nañoo gërëm jëfi Yàlla. Sëñ Fallu moom daal ne hiya dunya, adduna ngoog, fa in sarrat ka yawman Fa inna al huzna aqibatu sururi. Àdduna ngoog su la bégloo tey jii jàq loolu ëllëg. Ñu ne waaw Sëñ Fallu lu xew? Mu ne wafaatu cheikhi Ahmada Jaara amrun azimun min mulimmati duhuri. Jóge gi fi borom saam jóge, xew-xew jamono yi gën a rëy ci la bokk. Waaw, alaa xat kaana fi la waaye rukunan ta taaddama baadama xat kaana masidan bi latafati wal xubóor yi. Nee na ponk la boo xam ne daa mujj mabbu, ponk bu mabbu. Mooy daa bëgg a wax ni ki fi jóge lim téye woon ak rëy ba mu demee rek loolu daa mabbu. Léegi nag mu dem ba ci biir xasida ga mu way Mbàkke, daal ne Mbàkke gi ëmb borom saam na ko ñëpp bàyyi xel. Gis nga Mbàkke gii, ñaari mbir war naa tax ñu bàyyi ko xel. Sëñ Bousso bi mu fi nekkoon doon wàlli yu mag te mi ngi nii jaamoo fi yàlla nu kenn mus sa jaamoo yàlla. Ginnaaw bi jarbaatam bii fekk ko fa muy borom saam, sëñ bi joxe ci ndigal, sëñ bi feeñe fi. Loolu ku jàpp ne dëkk bii lu ñu koy teral wala ñu ko màggal yeeyoo na lu ko raw, ndax ñi fi feeñ a tax. Madina gee dëkkab cedd la woon. Madina alxuraan ko jàngal, yaa ala yasriba laa maqaama lakum, yéen waa Yasriba amu leen benn maqaama. Bi yonent bi ñëwee lañ ko tuddee Tayba. Yonent bee tedd teddaaleel Madina. Avant muy tudd Madina Yasriba la tuddoon. Waaye fii nag ak cedd fi mu sa dugg. Fii amir damil amirin Ngoone Ndeela moo ko moomoon. Waaye bi mu ko moomee musu fee dëkk. Waaye maam maaram la waxtaanal ba mu waxtaanee ujiba bihil maliku, waaye dafa waxtaan wee kiimaane ci moom. Mu ne koy dama bëgg a dëkk ak yow. Mu ne ko déet, man Jolof laa jëm. Mu daggal ko dëkk bii. Baax da xewaarin daara baynahuma, benn débat bu dox seen diggante la, débat bi yéem. Mu ne musuma gis ku mel nii. Fa talabal istifadata minhu, mu bëgg a jariñu ci moom tax mu dëkkaloo ko fii. Waaye mu dëkkal fi Ahmadou Farimata, bàyyi ko fi mu ab taawam dem Mbàkke Jolof. Maam Mor Jaara nag dëkk ki mu dëkk fii tax na ñu denc ko fii, tax na sëñ Fallu wax ne barab bu nekk ci kaw suuf, barab borom saam bii suuf si mi ngi damu ci sa kaw ndax borom saam bi fi nekk. Li xabrin qad tawattanahu faxaarun bihi yasmu ala kullil xubóor yi. Sëriñ Fallu ko wax de. Sëriñ Fallu lu waxee ba kanam de. Sëñ Fallu lu wax yàllaa ko wax. Ndax sëñ Fallu nee na yàlla damaa xam ci ñàkki caaxaan ba lu may kafe mu far ko dëggal. Waaw, sëñ Fallu wax loolu. Dana yàlla dafa maa xam ci ñàkki caaxaan ba lu may kafe mu far ko dëggal. Ala wa in kasurat fuduli fa lastu bi faailin illa al murua. Nee na bu lu may léegi nag loolo nag moom moo ko wax ci làmmiñam, te loolu mu wax da koo jëmmal ci ay jëmmam. Sëñ Fallou alxames jot mu teew fii ba mu doonee xalifaak la yëf yi tar tar, alxames jot mu teew fii siyaare borom saam doogu julli ji ajuma ci ajuma ji. Te fii ajuma ji mu fi alxames ji mu fi mujjee ci buntu barab bi la toog ne fii rek doy na, du ma dugg tey ci biir. Mooy feeñ yu jàppee tey. Kon borom saama ngoog, melokaan ma ngoog, liñ ci mën a jàngate kas néew. Fii barab la boo xam ne ku fi tabbi fekk fi Sëñ Tuubaa, wala boo ne fi jàng Sëñ Tuubaa fekk la fi. Ndax Sëñ Tuubaa jëm boppam wormaal gi mu wormaal borom saam dara desu ci. Sëñ borom saam it wormaal gi mu waroom Sëñ Tuubaa dara desu ci. Waaye lu ko waral kenn ku ne cër bi nga am ci yàlla. Kee jaamu na yàlla ba àgg ci martaba yooyu te mag ko, mu di ko wormaal ngir ne ko yàlla wormaalee ngir mag gi. Moom it cër bi yàlla def ci moom nga xam ne kenn xamut lu mu doon la koy màggalee. Cër boobu nag moo tax Sëñ Tuubaa wax ni yonent yëpp buñ dajee ëllëg ci kanam yàlla sallallahu alayhi wa sallam dana teg yonent yëpp di damu ci sama damu ci moom. Na leen kii fukki at yi ma defal kenn musuma defal liggéey bu toll nii. Yonent yi naa mu ne ñu ne sëñ bindal mu ne baaxa rasulullahi kullal anbiya alayhimu abqa salaamay rabbiya bi qurbati asar sinina bi xidam xaalisatin lisil wujud wal xidam. Yonent yëpp toog nañ sallallahu alayhi wa sallam damu ci ñoom ne leen sama jaamu yàlla bii di xaadimu rasul liggéeyal na ma fukki at yoo xam ne kenn ci seen xeet yi mos a def lu mel noonu. Nga xam ne kon loolu mooy li nga xam ne moo dëppoog li mu waxal boppam ni baaxa bi yàllaahul kiraamal xurra wa bi baqiya nabiya sarra. Borom saama ngoog, Serigne Touba ngoog, wormal la ñu yeyoo, fonk la ñu yeyoo. Moo tax nit ñi nii ñu wuy see màggal gi looloo jaadu. Sëñ Touba bég na, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Sëñ Galas, xanaa ñaari kii rek. Benn bi mooy da ngaa wax borom Saam digganteem ak njabootu sëriñ bi, waaye nag dafa amoon wuur bu njëkk boo xam ne xam nga sëriñ bi fekk askanu lëm woo xam ne da nga naan kii des ko war a ber nale, kenn warta toog ak moom ci kaw lees liggéey, des ko war a jox, ku ne dala war a gënal sa bopp. Loolu Cheikh Ibrahima Fall ko jàngale woon. Waaw, léegi nag mag ñooñu toppoon sëriñ bi te war maaloon borom Saam, seen diggante ak borom Saam da nga ñu ci ñëwal tuuti rek, bu ko defee loolu mu doog kii.
Waaw, mag ñi ñoom ñëpp sëñ bee leen ko joxoñoon.
Borom daaroo ngi ci.
Ñoom borom daaru, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, ñoom ñëpp. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo bokk na ci lam ko dénkoon: laa raaxata fi dunya, adduna ji moom kenn du fi amam noflaay, wala najaata min alsinil insaani, lam yi nit ñi kenn mënu cee mucc. Nga xam ne borom Saam ay waxam dafa doonoon kiimaan goo xam ne ku ko mës a dégg xam ne ab xakim mooy wax. Waaye nag nga xamal na ne ñoom li taxoon ñu naw ko, nawuñu ko woon ne mooy magi Sëñ Tuubaa yem ci, waaye dañ ko nago nawoon nag ci lef mi, ci mën a jaamu yàlla gi ak ragal yàlla gi ak li sëñ bi woote mu ànd ci nim ci war a àndee. Ca loolu lañ ko nawee woon. Te itam kum ci mas a gis sa taxawaay mel noonu, xaritam nga. Kiñ ci jël mooy sëñ Daaru Asan Njaay. Sëñ Daaru Asan Njaay moo borom Saam daawuñu umpante. Maanaam sëñ Daaru Asan Njaay tuddee na ko doom, waaye bu loolu demee ba jàll, sëñ Daaru Asan Njaay ci mën a jaamu yàlla gi moom naafila 100 rakk moom itam comme ni ko borom Saam defee. Dem na ba ab diir borom Saam gëj koo gis, bind ko leetar na ko: gëj naa laa gis, gëj nga maa seet si. Mu nocc ci benn bejjaaw ci bopp bi, am ku mu ko jox ne ko boo demee ne ko lii ma téye ba mënatuma génn. Kon wan ko ne ko gàllankoor moo ma téye ñëw ci yow, waaye ñëw ci yow moom war la. Fonkeel googu tax na xam nga da ngay dégg sax ñu ne sëñ bi moo digle woon ngir ñu marché ko, waaye dafa am lu ko jiitu. Tuddeem doom mi maam Cheikh Mbay, gis ngeen ne meloon ci yàlla, fi mu àggoon ci yàlla, kum naw ci kaw suuf ba tuddee la doom, loolu du wax ju ndaw. Sëñ Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mbacke Fall moom la ko tuddee. Sëñ Mor Diarra Sarr mu moom it ku ne gis na ko, moom lañ ko tuddee. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ moom la ko tuddee. Yoonu murit wii liñ ko fi tuddee ci doom kenn xamu nu mu toll, te koo tuddee si doom daa fekk nga naw ko. Borom Saam ñëpp ko nawoon, def ko sëriñ, def ko référence. Lu leen mas a jaaxal moom lañ koy laaj, te bu ñëwee da ciy trouver solution. Ba buur yi nekkee fii sax lëmbe dëkk bi, borom Saamay taxaw. Sëñ Fallu dana ko: yow yàllaa la préparé pour danser yi, yaa ko daan kal. Waqad kaana al muadda li kulli xatbin yuwaari sawaatahumoo la daa luqiya waziri wa man lahumoo wa man lahumoo isa ma allah alayhim satul amiri. Kon rolu borom Saam ci niñ koy mën a jàngalee, kenn xamutoon fa mu yem. Relation bi foo ko takk wees na ko. Sëñ Modou Gueye jëm mooy sëñ Mamadou Lamine Gueye, ñoom ñëpp ay xaritam lañ woon, waaye dañ ko nawoon ci yàlla. Sëriñ bii digle nañ ko kañ. Xam nga ku dem barsax ñu ne nañ la kañ, kon kooku xam nañ la mu fa nekkee. Koo xamante ni bii xamoo lu mu fa nekk, doo wax ñu kañ ko de, ñaanal leen ko ngay wax, waaye kañ leen ko. Tey la ko waral mooy fajar gañ fekkee mu soonu, nga xam ne bëkk néegam bi moo ci yem, fekk mu soonu, mu ñëw laal ko, xam ne dem na. Nga xam ne bi mu defee loolu, soxna Asta Walo mi waajur sëñ Cheikh Asta Walo, moom ba mu ko yëgee bëgg a tàmbalee kii, moom mu ñëwaan na ko: ah, kii de sutural nañ ko, yàlla sutural nañ ko, sutural koo xam ne jaamu nga yàlla ci ni nga war a jullee guddi ba noppi dem di faajalaat fajar ngir julli ji, waa jàkka ji la xaar nga tëye ñëw, ñu dem di la seet fekk nga dem. Kon kooku bu sëñ Tuubaa ne kañ nañ ko, damaa jël la baatinu sëñ Tuubaa, waaye bu ñu ko xooloon ci saa képp jar naa kañ, ndax ñëpp mën rawee ci moom. Jërëjëf.
Léegi nag xam naa laaj bi ñu yëkkati rek moom mooy mënuñoo bàyyi te waxuñu ci wormay dëkk bi, ndax jamono ji ñu toll laaj boobu la ñu yëkkatee jotaay bi mooy Touba niñ ko war a téye, référence yu mel ni ñun ñu am ko ba noppi. Internet bi ni mu lëmbee réew mi, ndaw ñi sëgg ci, kilifa gune ñu sañ a wax ci deram lu leen neex. Loolu nag moom parenthèse la boo xam ne mënoo yëkkati mukk, ndax yow da ngaa jaxasoog ndaw ñi, ñu lay def loo mission boo xam ne ñun xam nañ ci dara. Kon mënoo ñàkk a yëkkati sa kàddu ci lu mel noonu. Li ma koy tënkee mooy dëkk ci dëkk bi di xewloo xewali sëriñ bi ba noppi, lépp luy war ma nga dajj ko sànni, nekk ci internet bi sëgg ci di wax lu la neex. War ma ak référence nan nga ciy dénk ndaw ñi ci jamono ji ñu toll?
Inna arsalnaaka shaahidan wa mubassiran wa nadiran li tuuminu billahi wa rasuli wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa azila. Loolu yàlla ko wax. Sunu borom dane Yow yónni naa la ci nit ñi ngir ngay seere tey bégle tey xuppee, waaye dama bëgg nit ñi gëm ma, gëm la te ñu weg la. Wegeel googu nag dafa du jóg mukk, ndax sunu borom ba muy tere jël mbiri yonent bi, loolu dafa dul jeex. Yaa ayyuhal lazina amanu la wax, laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil xawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashurun. Inna allazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtaxana allahu qulubuhum li taqwa lahum maxfiratun wa ajrun azim. Inna allazina yunaaduunaka min waraa'i hujuraati aksaruhum laa yaqiluun. Walaw annahum sabaru hattaa taxruja ilayhim lakaana xayran lahum wallaahu gafuurun rahiim. Damay dolli sama bopp, di dolli samay moroom, di dolli ñi ma féete ak mag, te xëy na mën naa am xamaguñu loolu. Xam nga lu ma lay wax? Koo gis muy def loolu, ñàkk a xamaguñu dugal, waaye loolu ku xam doo ko def. Ndax wor ma daa baax. Wa man yuazim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Am na ñoo xam sa xayrun lahu ci lañu, waaye inda rabbi. Ku wormaal war loo xam ne Yàlla da ko wormaal, moo gën ci yow ci Yàlla. Barab bi Yàllaa ko wormaal, Yàllaa ko teral, te teraanga yu du fi jóg mukk. Kon koye bu jël sag mat dugal ci, ku ci xembi sag mat it da ngaa xembi sa bopp, waaye lu tee orma ji ne fi. Te itam nit ki war nay sàkku bëgg a gudd fan, nit ki war nay sàkku am barke, nit ki war nay sàkku am teraanga, waaye mu ne su ko sàkkoo fudul fekk ñi nga wormaal nga wormaal leen. Fi ne yoonu murit wii sëñ bi tëggeewu ko ci lu dul laa tasaalu bi xayrin maa daama saxiruha yu waqiru kabiraha. Nee na yiw balañ koo mën a am, ndaw li day wekk mag, mag yërëm ndaw. Nee na loolu mooy indi aw yiw. Nee na bu amut ci dëkk yiw dootu ci am. Yiw mooy de kenn du ko am foofa. Waaye yiw wi ne ci dëkk bi nag mi ngi fi moom. Waaye yiw woowu nag li tax nga mën cee jot nag mooy wor ma ji nga am war a am sa digganteeg kilifa yi, sa digganteeg ñi la mag, sa digganteeg ñi nga war a mën. Léegi nag kon li may wax mooy xëy na du nit dana ne ci dara, waaye buñ ko ci yee mën naa yeewu. Waaye nit boo koy yee doo ko forcer. Serigne Saliou mas naa wax ne mas naa wax ay ndigle, ba mu diglee ba noppi dane fu ne nañ ko fay lawti lawti jëme. Daal ne nit ñi kenn moomu leen. Waaye ñi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba booleel de ñoom laa ci jiital. Ak ku ma nangoo dégg. Dégg nga wax ji de. Ñi ma Cheikh Ahmadou Bamba booleel ñoom laa ci jiital ak ku ma nangoo dégg. Daal ndax nit ñi kenn du leen a moomut moo tax. Waaye nag sañ nga nag ñi ngi booleel nga digal leen tere leen. Yéen ñi ànd ak moom maa ngi leen di digal bu wóor wóor la daan wax. Waaw, bu dee nag day wax ci amma bi. Mu ne ak képp koo xam nangul nga ma. Wa man yaqbalu minhu nusa min ahli zaman. Sëñ Tuubaa lu mu sa dig loolu lay wax ak ku nangu laa bi gi. Nit desu ko forcé. Kon képp koo xam ne xëy na li nga nekkoon du war ma ngir sowe sa bopp bàyyi ko. Ndax man naa man mi di wax ak yéen sax néewuma ci loolu. Waaye nag damay wax loo xam ne xëy na ndax kat inna Allaha la yu'ayyidu haza diin bi rajulil fajir, loolu yonent bi ko wax. Yàlla dana dëgëral diine ab saay-saay. Ab saay-saay wax lu jariñ nit ñu jëfandikoo moom du ko jëfandikoo. Waaye lu mën a xew rek ñu yokkaat war ma yi. Te itam xalifa bii ñu Yàlla boole muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, ci moom laa mas a déggee ko ne damaa jàng Sëñ Tuubaa, damaa jàng ba xam li ma war a xam, jàng Sëñ Tuubaa. Jàng Sëñ Tuubaa nag ci moom laa ko mas a dégg man. Kon Sëñ Tuubaa ku ñuy jàng la. Waaye nag bu waxee rek nga xam ne mokkal na Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa mokkal na Sëñ Tuubaa. Mokkal Sëñ Tuubaa nag weesuwul lu may topp ci moom tey jëfe ndigal ji muy wax. Ñaareel ba it léeg-léeg ma dégg mu wax gone bëgg caa sarxalu, waaye gone goo mag moo xam ne daa jàng ba mokkal Sëñ Tuubaa, jàng ba xam li mu war a xam, mokkal Sëñ Tuubaa. Bu waxee la muy wax géej la. Géej nag gone gu ci dugg te mënoo ndox da nga féey, da nga lab. Lab googu nag lañ ko bañal suñu bopp. Te xam ne lu mu wax, ndax fii la waxoon ni sëñ bi yonent yebu ko, malaaka yebu ko. Mu mel ni coow li cee bari lool, waaye jëru ko de. Li mu wax day xam-xamu Yàlla la. Xam-xamu Yàlla nag ku ca xusul da ngay noppi. Waaye man de gis naa fu sëñ bi wax ne farra lil kitaabu wal islaamu wa inda jundillaahi laa ulaamu. Alxuraan daw na wut si ma, lislaam daw na wut si ma, ndax soldaar Yàlla yi xamuñ ci man luñ may yeddee. Loolu koy leer na. Kon soldaar Yàlla yi xamul tax sëñ bi wax loolu. Inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Yàlla dana teg naa ci kaw suuf ab xalifa, malaaka yépp contrecarré loolu. Ne ko atajaalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa Wa nahnu nusabbihu bi amdika wa nuqaddisu lak. Ndax da ngay teg ci kaw suuf ku yàq tey tuur deret te ñun ñoo lay sàbbal. Gis nga fiiraa ngi ñëw na. Dañoo fiire. Waaye ba ñu waxee loolu, Yàlla neen xam naa lu ngeen xamul. Yàlla bi mu leen di daaneel ci xam-xam leen daaneel. Dana leen ñoom xam-xam bi ñu yor yéen yoru leen ko. Sëñ Muntaxa nag foofa lay waxee. Te sëñ bi nag lu tax malaaka yi mënuñ ko yedd? Moo ne génn nañ ma ci mbindeef yi, te malaaka yi mbindeef lañ doon yedd. Nazaani minal waral baaxil xadim allamahum bi annani la abdul xadim. Yàlla génn na ma ci mbindeef yi, xamal leen ne man maay jaam bi liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku toll ni Seex Muhammadul Muntaxa dugg ci école yëpp, ndax fekk na école si Mourou Sow, ek fekk école Sëñ Abdou Lahad, fekk école Sëñ Abdou Khadir, fekk école Serigne Saliou, fekk école Alaaji Baara. Gis nga ni mu meloon ak Alaaji Baara, ne ko doxal ñu topp sa ginnaaw. Képp ku nanguwut a toppi nag ngir defee dañ la topp, loolu ak njuumte la. Ni mu meloon ci école si sëñ Sidi Muxtar ba tey tàbbi. Kon kooku kat bu fekkoon lu muy jàng la mokk na. Te itam ndam li ñu Yàlla defal ci moom mooy sëñ Muntaxa foo ko seet ci lu baax mu mën a dem. Loolu suñ ndam la, suñ tawféex la joo xam ne Yàlla nu ko defal. Te muy àggale mission yi ñi ko jiitu woon, ndax kenn ku ci nekk la nga nisiroon ca la teg tànkam bii ngir fas yéene ko def. Xoolal daara ji nga xam ne tey ubbi na ko, muy daan daara joo xam ne université bu mag boo xamante ni da koo defar te jullit ñi rek tax. Te sëñ bi waxoon ni Yàlla tabaxal na ma daara bil Mustafa lii banal xuduusu madrasatan biha yasulul aza wal jahlu wal kabadu. Man li ma ci jàngatee, li ma jaaxal mooy sëñ bi jëfandikoo woon mu daaree feelu maal la jëfandikoo weer ba passé, Yàlla tabaxal na ma. Te bi nga koy wax booba yaa ngi ko waxee ci xës goo xam yaa ngi ko bind li maayin basirin, yaa ngi ko bindee ci géej gi, ñëwagoo sax Sénégal, ñii naan ndax dana ñëw, ñii naan du ñëw, nga taxaw fa nga doon wax naan danañ ñëw du ñëw, naan Yàlla tabaxal na ma daara. Ndeke ci Cheikh Mouhamadou Mountakha lay sottee. Xoolal loolu, te kenn ku ne sor wi nga xam ne moom nga war a defar, sor wi nga xam ne moom nga war a lemmi ba agsee kenn mënut a tee nga lemmi ko. Xanaa déggoo li mu wax, ay yooni yooni yoon dem naa ba yónni sëñ Basiiru mii ci sëñ Sidi Muxtaar, ne ko na ma dimbali jox ma daara ji ma defar ko. Ndeke boobu mi ngi ci jëmm ji di yëngu te xamul li yëngu ci moom lan la ci saayir. Nee na xamutoon na jotaay bi daaj toog, te ba mu toogee matul 2 weer ci la woote daara ji. Kon Yàlla bi muy def daara ji di ko jaar sëñ Tuubaa, si sëñ Muntaxaa la ko Yàlla dogalee. Léegi nag banaa jooju man mooy li mooy sama kiimaan. Wax fir li man banaw it di sama kiimaan. Yàlla na nga jéggal ñi tabax sama tabax bu kawe bi, binaa ahar rafia, nga xam ne tabaxam bii di jumaa ji, mu ne Yàlla maa ngi ñaan njéggal ci ñi ko tabax. Néewul ñi koy tabax de, ñi ko tabax la wax. Te bi mu ko waxoon ci mbaarum dóor dóor la nekk. Sëñ Tuubaa nañ xoolaat mbir mi waay, ci mbaarum dóor dóor la ne di ko wax. Wax fir li man amaruhum bihi jamia wali jamihi man aanum ala taqaddumiha ala binaiha bi fadlika tala. Xoolal loolu ak ñi nga xamante ni bii ñoo leen ci dimbali bañ mën taxaw, waaye ci sa ngëneel li. Waaye léegi lu tax mu jël baata fadlu jëfandikoo ko, te li ñuy wax maintenance sëñ Fallu ko def bi fadli kan tala, maanaam ci sa ngëneel lay kawee. Te bi mu waree kawee, nga xam ne si Mourou Sow bi mu defee li mu def ci contexte yu jafe ba tabax ko ba mu sori lool, waaye bi mu waree àgg ne cott coleet nag bi fàddali kan tala, donte jubluwu ci sëñ Fallu directement, maanaam lim ci bëggoon Yàlla defal na ko ci turu fadlu la ñëwee. Léegi nag verbe passé yooyu muy jëfandikoo, te li muy jëfandikoo verbe.
Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani hala maahin maal absa wa safar.